Ziar naa leen ñëpp.
Ñoo ngi sant Yàlla, dellu ziar yow nag.
Waaw, maa ngi sant bu baax. Li ngeen def nii, Mbacke Sakho bi ngeen def nii, taf ko nii, lii rafetul de ci ay ñoo xam ne ñoo bokk diine.
Ah, yow yaa ngi Mbacke Sakho yéen a bokk diine xanaa kon.
Waaw, mais bu fekkee yéen da ngeen jàpp ne bokkuñ diine tamit, man damaa jàpp ne ñun ñëpp ci benn diine la ñu nekk, muy lislaam.
Déedéet, déedéet, sëñ bi, non, defal ndànk sëñ bi. Yow diine ji nga nekk, yow lislaam nga ko tuddee.
Xam nga ku ne am nga droit wax sa xalaat. Ci réew la ñu nekk, ci état droit la ñu nekk ci lépp. Mais lii moo rafetul ci ñoo xamante ni.
Waa léegi waxal sa xalaat, soo paree nga bàyyi ma wax sama xalaat man kon.
Waaw, léegi li may wax sama xalaat lenn la. Mooy malgré tout moom moom ni nga amee droit ne moom li muy xalaat wala li mu wax noonu du dëgg, du yoon, moom noonu la amee droit wax tamit li mu xalaat.
Déjà l'islam déjà même l'islam
Te Yàlla tegul kenn loo xam wala waxul kenn da ngay gëm lii par force. Ab yéeféer sax su ko neexee mu défendre idée am, waxuma laa koo xam ne jullit la, waxuma laa koo xam ne l'islam la gëm, gëm na ne yonent bi yonent la. Kon li ngeen def nii, man damaa gis ne rafetul, malgré que li muy wax yëpp d'accord ma si, wala bu fekkee ni mën naa wax ne kiiwu ma si nangam nangam, mais dama leen di wax ne lii naayisul. Na ngeen teggi photo fii nii, ndax moom mosuma gis ci live fam wala ñuy ànd ak moom teg benn photo ci kenn ci yéen ñi wala def loolu. Am na yoo xam dafa rafetul. Jullit dafay xaw maanaam dafa bokk ci lu ñuy wax jullit, te lii manduwul, lii rafetul. Man lii rafetluwuma ko. Waaw, malgré que nag am na ni ku nekk am nga lu la Yàlla defal, ni ku nekk am nga say toor ak say nangam ak say nangam. Sooy wax, su la neexee nga wax ci li mu wax, su la neexee nga, mais taf bii ngeen ko def nii di ko tuddee dajaal ak yooyu, loolu moo rafetul. Man loolu laa ne naay sul, waaw.
Déjà ñun dajjal lañu tooñ.
Léegi pare nga ah?
Allez-y, waaw.
Pare nga pare. Ok, jërëjëf Cheikh bi. Fi ñuy njëkkee tàmbale mooy bu fekkee da nga ne l'islam ji ñoo ko bokk, loolu moom wax dëgg Yàlla njumte lu rëy a rëy la, parce que ñun l'islam ji ñu bokk, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gënal suñu lépp, moo ñu gënal suñu ñëpp, moo ñu gën. L'islam ji ñu bokk dafa am ay ponk, am ay charte, muy les piliers de l'islam. Da ngay gëm ni Yàlla benn buur la, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam te mooy dernier des prophètes. Loolu dafa bokk ci charte l'islam, boo ko weddee génn nga ci l'islam ji. Dafa bokk ci arkaanul islam yi, loolu te ni Seydina Jibril moo ko jàngale, xadiis Seydina Omar. Da ngay gëm ni alxuraan boo ca delloo moo lay wax ni boo gëmee Yàlla, xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Da ngay bëgg, boo bëggee Yàlla da ngay topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku taxaw ne waruñoo topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te na muy jaamoo alxuraan, nga weddi ci boppam. Léegi Mbacke Sakho, da nga ne mosoo ko dégg mu wax ci ñeen wala taf wala ñu muy àndal taf, da nga naan xamoo ci lu bëri. Oustaz Aba am na ay vidéo yu bëree bëri, gars yi dañ koy taf di wax ci ñoom lu bëree bëri bëri. Du ñu attardé wu ci loolu. Man ci li may attardé wu mooy l'islam ji yam te ne ñun ci la ñu nekk, ñun jullit ñi. L'islam jooju noonu, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci prime ñëpp. Waaw sëñ bi, boo defee kii rek naa la yéeg incha Allah. Ñëpp xam nañ te nangu nañ ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay, ndax Yàlla moo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Waaleykum salaam wa rahmatulah alamin. Léegi ku taxaw ni kooku moom nekkul royukaay, moom moo génnee boppam ci diine ji. Alxuraan moo ñu xamal ni sàngara dafa aram. Ku bëgg a taxaw daganal ko, da ngaa wedde alxuraan. Te lislaam ji pour nga nekk ci da ngay nangu waxu Yàlla suñu borom. Ku bëgg, waaleykum salaam wa rahmatullah, ku bëgg a taxaw wax ni nit ki mun naa def na ko ndeyam juree du julli, kooku weddi nga alxuraan. Yàlla moo ne yaa ibnu adama xudu zinatakum inda kulli masjid, nee na na ngeen sol seeni yére ci bépp sujjootukaay. Ku bëgg a taxaw gëm ni instant bi Sadio Mané nekk ci terrain bi di football moom, waaleykum salaam wa rahmatullah, moo ngi mën nay julliwaale, kooku war may julli nga jël sànni ko ci suuf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ku bëgg a taxaw gëmloo nit ñi ni sàngara ak drogue dara newu ci, kooku non seulement day weddi l'islam, mais kooku daa jug pour yàq société bi. Loolu yëpp nag fu ñu ko fekk moo ngi dal ci kaw Buxaari, moo ngi dal ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku def jëf ju ñaaw jooju noonu, suñ la tiine ji waxee dajjaal, juumuñu, parce que kooku daa ñëw pour weddi l'islam, daa ñëw pour yàq société bi. Koo xamante ni saabatu kiram lam leen di wax weñ wu ca dal dee, kooku ku ñëw ni ko dajjaal nga, juumoo. Te liñ ko buñ mënoon am lu raw dajjaal dinañ ko wax, ndax kii moo ngi sànq xale yi, moo leen di réeral. Bu dul woon dara sax, jigéen bu amee buy jaay, bu tollee di jaay règle, bu tollee ci règle.
Maanaam santé day faible. Am na ñoom tamit ni seen système immunitaire day faible. Yow nga ne ko kooku na nga woor, na nga julli, lépp lu Yàlla santaane na nga ko def ko ci. Te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal, Alxuraan ñëwaat jàngal ñu ko. Ku weddi, wa man yusaaxi rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda, boo demee ci suuratu Nisaa verset 115, Yàlla mu ni képp koo xam te ne wuute nga ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem jullit ñi, Yàlla moo ni def lay yóbbu sawara. Mbàkke Saaxo nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saabatu kiraam ak ñi fi nekk di julli ñëpp ñeenti rakka, ak ñi nekk di woorandoo bépp xeetu woor gu ñu nekkee. Waaleykum salaam wa nabi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu faral ñoo nee na l'islam musta dugg ci biir Sénégal. Kon nee na maanaam jullit ñi fi nekkoon ñëpp ay yéefar lañu, ndaxte Yàlla inna diina indallahi l'islam, Yàlla benn diina la reconnaître muy l'islam. Ku taxaw takfiir suñuy bàyyi, suñuy maam, ñii ngeen wax mag ñi, ñun ñëpp ci àdduna bi, Mbàkke Sakho nee na ay yéefar lañ, ndax nee na l'islam musta dugg ci biir Sénégal. Kooku bu ñu ko taxawee jiñ ko dajjaal, kenn na juumut. Mbàkke Sakho dafa ñëw pour yàq société bi. Waaw, incha allah, incha allah naa ko xool. Waaw, bu soobee Yàlla. Mbàkke Sakho dafa ñëw pour yàq société bi. Cheikh bi, koo xamante ne nii tux yàmba mu ne araamut. Yàlla nee na Yàlla moom araamalul lekk gereesu mbaam xuux, yàpp rek la araamal. Te boo jàngee tuuti di nga xam ni maanaam gerees ak yàpp moom mu leen tàqale. Mbàkke Sakho nee na Yàlla yàpp rek la araamal, wante graisse gi moom mun na si na koo lekk. Sëñ bi, kii daa ñëw pour non seulement yàq l'islam ji, mais daa ñëw pour yàq société bi. Sénégal nga xam te ne ndaw yu bëree bëri ñoo fa nekk, kuus bi li muy nekk di yàq ci ndaw yi kenn xamul nu mu toll. Nga ñëw amoo looy def lu di leen daganal drogue, di leen daganal sàngara. Sëñ bi, Mbàkke Sakho daa ñëw pour yàq l'islam, mais pour yàq société bi. Moo tax Yàlla moo ni wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Gis nga ñi topp Mbàkke Sakho, lu mu leen jaral pour yàq l'islam ji, laay jëf Yàlla topp. Moo tax wallazina amanu ashaddu hubban lillah, mu ne ñoom te ni nag ñoom ñoo gëm Yàlla, mbëggeel gi ñuy bëgg Yàlla mooy gën a tar. Moo tax bu ko jaralee chaque jour di taal, ñun dinañ jaral chaque jour ñuy taal ñaari live. Su demee télé, incha Allah rabbi dinañ dem télé. Ci WhatsApp bi lañ ko fekkoon, mu daw bàyyi WhatsApp bi ni mbokkam yi génn leen WhatsApp bi, mu ñëw ci TikTok bi, ñu fekk ko ci TikTok bi. Léegi moom li muy wax fekkete ne gëm na ne ci lislaam dëgg la ñëw, na ñëw ñu invité ko ci ñu panel wala télé bu mu bëgg. Man Moustapha, man maa koy fay paas sax, man maa koy joxul bu soob Yàlla. Sëñ bi, ndax lii ma la wax yëpp ne la lislaam da koo araamal, Mbàkke Sakho daganal ko, dañ cee d'accord ak moom, waaw wala déet? Bismillah.
Salaamaaleykum.
Li ngay wax noonu ne moom da koo daganal ak ah.
Bismillah. Waaleykum salaam.
Waaw, li muy wax, li ngay wax noonu, li ngay wax noonu ne moom da koo daganal ak loolu yëpp, man waxeewuma foofu. Taf photo nit di ko accuser dajal ak yooyu, loolu man loolu laa rafetluwul. Waaw, si kew xam ne yéen ne yow moom nee na téereem alxuraan la.
Sëñ bi.
Yow sa téere alxuraan la.
Sëñ bi, waaw, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, non, demeewul noonu de. Waaleykum salaam wa Alamin, maa ngi lay nuyu bu baax.
Léegi lan mooy dajjaal? Nañu wax lan mooy dajjaal.
Non, boo leen ko leeralee bu ko leeralagul loolu, Alamin, ngir Yàlla.
Non, moom Moom laa bëgg mu wax ma ko.
Ah, Seydina ah, yaakaar nañu dina kii.
Dafa ne dañ koo
Non, boobu après da ngeen koy, da ngay obligé nga leeral leen ko. Sëñ bi, Mbacke Sakho nee na, diglu bu baax ma wax la, Mamadou Mbacke Sakho nee na Yàlla balaa moo yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu xërëm la nekkoon. Lii ma la wax lii lépp fii nii, li ma xam la ma jaaxal mooy dama laa wax ay principe yoo xam te ne alxuraan daf cee ñëw, wax la ay principe yoo xam te ne nii maanaam sunna daf cee ñëw, wax la principe yoo xam te ne nii maanaam dund gu ñoŋ gu rafet daf cee ànd. Yooyu yëpp bi ma ci paree yooyu ci yàbbi wu ci, waaye xam nga lan nga ma wax, da nga ko fee bàyyi di wax photo jàmbur bu ñu taf. Ku taxaw mën a wax ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab bokkaalekat la woon, ab jaamukat yéefar la woon, loolu naqarluwu la. Ku taxaw ne sàngara, drogue, maanaam nit day def taatu neen du julli, yooyu yëpp dara naqariwulu ci, waaye photo bi ñu ko taf moo la naqari. Sëñ bi, koo doon koo xamante ne gëm na ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gënu fi, koo xamante ne gëm na ni sahabatu kiram gënuñ ci, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Aleykum salaam. Sëñ Bass, may ñàpp nga ñëw incha Allah. Mais malgré liñ la fi indil yëpp ni la Mbàkke Sakho moo ko wax, au lieu nga naqarlu ko, mais photo bi ñu taf moom moo la naqari. Sëñ bi, yow koo doon, yow xanaa nekkatu l'islam ji nga taxoon doon wax ci au départ, xanaa l'islam jooju moo la ñoroon. Man de defoon, man de Defoon naa ne l'islam jooju moo loon war a nu gën a ñor que nga taxaw di wax naan waaw photo jàmbur bii nii. Léegi ndax li ma la wax leen lépp laa laaj, ndax dañ cee d'accord ak moom? Waaw Moustapha, d'accord naa ak moom ci li mu wax lépp wala d'accord ma ak moom? Bismillah.
D'accord naa moom, d'accord ma ak moom, loolu moom beneen affaire la. Mais
Waaw, affaire boobu laa bëgg, affaire boobu laa bëgg waxtaanee, sëñ bi.
Dafa rafetul, dafa rafetul ñuy jël Ci ñoo xam ne ñoo bokk benn diine ñuy wax moom ni mu ne alxuraan lay jël.
dégg naa la. bokk mag Mbacke Sakho diine.
Waaw, bokk ak moom diine, mais moom dafay défendre ay opinion am.
Waaw.
Yow boo ñëwee mën nga wax ci li muy wax ne nangam ak nangam sans nga taf photo.
Salaamaaleykum.
Moom dafa wax li mu wax, moom loolu moom la concerné.
Man ne d'accord ma ak yow Moustapha, li nga wax yëpp.
Waa, may ma daaneel, may ma daaneel. Moom li muy wax moom la concerné ak ñi koy déglu, mais yow concerné wul la. Am nga droit wax ci li muy wax, am nga droit kaas li muy waaye taf photo bi laa ne loolu normalul. Taf photo bi man je le trouve man loolu man je le trouve un peu nu ñu ko waxee sax, manuma, je ne peux pas utiliser les mots, mais dama ko rafetluwul. Taf photo bi rafetluwu ma ko.
Waaw sëñ bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, taf photo bi dama ko rafetluwul.
Waaw, dégg naa li nga wax, dégg naa la, waaye xam la moom a gën a jaaxal mooy taf photo bi li mu koy ñàkk a rafetlu lépp. Man de doon na ma neex nga ne wax dëgg Yàlla Moustapha, ah, ku taxaw wax ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam te ne ni Yàlla moo ko joxar bi ni boo leen bëggee Yàlla da ngeen koy topp, ku taxaw wax ni kooku jaamukatu xërëm la woon, loolu wax dëgg Yàlla Moustapha du ma neex. Mais yow boobu ba léegi li ma leen Mbacke Sakho yooyu yëpp moo ko wax, nangu woo cee yëy yàbbi. Lan moo la naqari mooy photo bi, loolu rek moo la naqari yow daal, photo bi rek moo la naqari.
Li nga waxee du noonu.
Sëñ bi yow ah.
Mbacke Sakho, ni nga ko waxee du noonu de.
Ah.
Ni nga waxee jubul dara dara dara. Moom waxee ko noonu de. Même sàngara bi ngay wax aaye na ko, nee na araam na, drogue bi yëpp araam na, na ngeen ko terewu. Yàlla dafa na ngeen terewu ko, kon ngeen bàyyi ko.
Waaw Assane,
moom li ngay wax yëpp nekkul. Man déglu naa Mbacke Sakho bu baax.
Assane, di nga ñëw incha allah.
Alxuraan lay wax.
Waaw, di nga ñëw incha allah.
Mais Moustapha, li ngay wax yu bari da ngeen toog fii.
Waaw, xaaral Assane.
Neewul tam yonente bi yéefar la, waxul loolu.
Xaaral ma ñëw Assane, xaaral ma ñëw.
Waxul ne yéefar la woon, dafa ne yonente bi booba gindiwuñu ko ba alxuraan ñëwagut, booba illettré la.
Assane, xaaral ma ñëw.
Loolu lépp wax na ko.
Waaw, dégg naa la, dégg naa la, mais ma ñëw, di nga ñëw incha allah.
Yéen nag da ngeen di fii nag di dolli nag ci li mu waxul.
Xam nga Assane, man bëgguma woon tëj sa micro quoi, mais bu bëlee maanaa la xaaral incha allah, su ma paree ak kii naa jox Oustaz Aba nga wax ak moom. Bul yàkkamti yow kay, naa la boole Oustaz Aba. Asalaamaaleykum wa rahmatulah Oustaz Aba, ñoo lay nuyu bu baax a baax.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, ñu ngi nuyu mbooloo mi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu ñu fekk ci kaw ñëpp, ñu ngi nuyu baax a baax a baax, ku lim da ngay juum. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci suuf di déglu ak ñi tapote, ñi maye kër yëpp ak ñi commenté, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ok, jërëjëf, amin amin amin. Al amin, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Caat, di nuyu Abu, di nuyu Pape Ña, di nuyu Tafa, di nuyu Yàlla du gisuma ci du morom la war a doon. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Oustaz Aba, daa am ko ma fekk may waxal moom, li ko naqari mooy photo Mbacke Sakho bi ñu taf. Waaye loolu li mu koy naqari yëpp, nee naa ko Mbacke Sakho wax na nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa doon jaamu xërëm balaa Yàlla di ko yónni. Waaleykum salaam wa salaf, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Nee na sàngara araamut. Mbacke Sakho dajjaal boobu nee na ah, comme neex mën ngaa def na la sa ndey juree du julli. Sadio Mané mën naa nekk terrain di football. Limal naa ko ci yu bare bare bare, waaye ba ma ko nee loolu ndax d'accord nga ci déet, nee na moom ci même diine ji ñu nekk ci la Mbacke Sakho nekk. Léegi man xam naa Oustaz Aba, dama lay bàyyi nga continuer ak moom.
Waaw.
Léegi xëy na du ñàkk mën ngaa wax ak moom, parce que man wax dëgg Yàlla wax naa ba sonn ni ko yu bon yooyu Mbacke Sakho di wax di yàq société bi, nanguwu ci taxaw. Bismillah.
Xam nga dégg naa bi may yéege ni am na lu ma jot a dégg ci ay kàddoom, mu ne Mbacke Sakho waxul ne yonent bi comme doon jaamu xar, dafay rek ku jàngul la woon balaa Yàlla ko yónni.
Kooku keneen la, kooku keneen la, keneen la, kooku ah, kooku keneen la.
Ah, bokkul.
Amiin ji, waaw, kooku keneen la. Jërëjëf solidarité. Mbokk ñoo lay ñaan ngeen partager live mu yëg.
D'accord.
Kooku keneen la, kii nii Mamadou mii ci kaw la.
Xam nga suñu borom subhanahu wa taala bu taxawee wax ni sàngara, wa yasalunaka anil xamri wal maysir xul fihima ismun kabir. Ñu ngi lay laaj ci sàngara carte, Yàlla ne wax leen ni bàkkaar bu rëy la. Yàlla ma ne wax leen ni sàngara carte bàkkaar bu rëy la. Léegi moom dañ koy laaj moom mii ndax bàkkaar dafa dagan wala bàkkaar dafa xaram. Yàlla de moo ni bàkkaar ak carte moom, sàngara ak carte bàkkaar bu rëy la, bàkkaar bu rëy la. Fihima ismun kabir la wax, bàkkaar bu mag, mun kabair zunub.
Ci bàkkaar yi mag yi la bokk. Léegi moom Mbàkke Sakho bu dee araamul, léegi dañuy laaj ndax bàkkaar bu mag, bàkkaar rawat na bàkkaar bu mag, ndax dafa araam wala araamul? Incha Allah loolu lañ koy laaj, Cheikh Moustapha.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Ba. Mamadou, kon ñëw taxawal ñu ci loolu, nga leeral ñu ndax yow da ngaa gëm ne Mbacke Sakho li muy wax.
Assane, yow damaa juum, yónnee la sama fleur. Nga delloo ma.
Léegi.
Oustaz laa ko doon yónnee, yónnee la ko. Mën nga ma delloo samay fleur nag, may moo la ko, sarax moo la ko. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay bu baax a baax.
May wàccee de.
Naka delloo de.
Dëgg dëgg.
Waaw, léegi ci lancé bi ma doon wax rek mooy taf photo bi laa wax. Taf photo bi, dama ne loolu rafetluwuma ko.
Non, ñun waxuñ taf photo, ñun ci njàngale la ñuy wax.
Waaw, da ngay déglu rek, may bi ngay wax maa ngi lay déglu. Man suis dans la politesse, da bi ngay wax maa ngi lay déglu, déglu ma waxul ba pare. Fii dama fi yéeg, ñu nekk ci benn plateforme, da ngeen di wax li ngeen di xalaat, ma wax li ma xalaat.
Waaw, xam nga
Man dans la liberté d'expression ci lay waxee.
Waaw, non, defal ndànk, xaaral, xaaral.
Man ci diine l'islam lay waxee. Yàlla forcé wul kenn nag la da ngay gëm.
Waaw.
Wala da ngay def nangam ak nangam, lii da nga koy.
Même 10 secondes après ma bàyyi la nga ñëw, incha Allah. Effectivement, fii plateforme la, kenn forcé wul kenn, mais munoo di wax jaar gauche, may wax jaar droite, Oustaz Aba xotti jël fële. Moo tax pour que ñun li ñuy wax mu leer nañ, dafa am benn ligne de conduite bu ñuy jël. Da nga ne ci l'islam ngay waxee, Oustaz Aba lii muy wax moom l'islam la ci lay waxee. Pour que nag mu leer ci yow, leer ca man, leer ci plus de 170 personnes yi nekk ci suuf di déglu, il faut que ñu taxaw ci benn ligne de conduite. Moo tax xam naa ne Oustaz Aba du ñàkk laaj bi mu laaj daa desee leer ci yow, leer ci man. Oustaz Aba, doo ñu laajaatal question bi ngir Yàlla, comme ça moom.
Laaj bi, Mbàkke Sakho moo taxaw ni sàngara araamul, mais Yàlla terewu ko. Te suñu Borom subhanahu wa taala wax ci sootul Baqara: yasalunaka anil xamri wal maysir, ñu ngi lay laaj ci sàngara, carte, xul fihima ismun kabir, wax leen ni sàngara, carte de bàkkaar bu rëy moo ci ne. Waxul bàkkaar bu ndaw de, min kabairi zunub, ci bàkkaar yi mag yi la bokk. Léegi moom ma koy laaj ndax bàkkaar moom dafa dagan wala dafa aram? Loolu laa koy laaj, incha Allah.
Balaa ngeen maa laaj yéen, balaa ngeen maa laaj, di ngeen tontu man si li ma leen laaj ba pare.
La nga laajoon?
Li ma laaj mooy ki nga xamante ni dafa ne moom ci lislaam lay waxee, même yow boo gëmee ne waxeewul ci lislaam, ki nga xamante ni dafa ne moom alxuraan lay waxee, yow bu fekkee gëmoo ne alxuraan lay waxee, ki nga xam ne dafa gëm ne jullit la, yow bu fekkee gëmoo ne jullit la.
Lii mooy sa laaj.
Waaw, damay daaneel, may ma daaneel. Bu fekkee yow gëmoo ko, moom mu gëm ne moom ci loolu la nekk, est-ce que rafet na ngeen jël ko di ko taf, di ko taf nii?
Wan ni newul ci loolu, wan ni newul ci loolu, moo tax ñu indi aay yi muy layee.
Ndax loolu rafet na laa wax. Loolu man dama ko rafetluwul, man loolu laa leen di wax.
Xam nga la moo rafetul? Ngay ñëw fekk li Yàlla araamal nga koy daganal. Looloo ñaaw. Loolu nga waroon ñaawlu. Mooy nañ ñëw xool lam la nga ne da nga ne ci alxuraan lay wax, ci diine lay wax. Aaya la ji indi par aaya, xool ndax diine lay wax wala bakkanam lay wax. Loolu nga war a ñëw tontu. Aaya may wax moom ngay ñëw wax na aaya yooyu ndax loolu lay tekki woo tekkiwul loolu. Bu fekkee ni dëgg moo la ñor, yow dafa mel ni nag dëgg ñoru la, yow jëmmu Mbàkke Sakho moo la ñor, mais pas dëgg. Bu fekkee dëgg moo la ñor, aaya yi mu wax moom ni sàngara araamul, ñu indi la firnde ci alxuraan la Yàlla wax ci sàngara, danger ba ci nekk ba tuddee ko bàkkaar bu mag. Léegi bu dee dëgg moo la ñor, nga xool ndax Mbàkke Sakho moom alxuraan lay wax wala bàkkanam lay wax moom. Loolu la lay laaj, incha Allah.
Waaw, jërëjëf Oustaz Ba. Man su ma comprendre mooy kii daa ñëw taxaw wax ni Mbàkke Sakho moom alxuraan lay wax. Non, bu leen wàccee gars yi, bu leen wàccee gars yi. Léegi yow pour nga wan ko ni ko ndax alxuraan lay wax wala day yàq alxuraan ji, ngi ni ko benn ay alxuraan pour ñu taxaw ci xool. Léegi kon kay sëñ bi kay ñëwal ci alxuraan ji lay wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw Tafa, xaaral, may ko mu ñëw, may leen ko mu ñëw, bu ko kenn yàqal, nañ ko bàyyi temps mu ñëw, parce que ñoom yenn saa yi dañuy yëg fi di kaas nii, duñ leen may temps. Nañ ko may temps comme ça mu leeral, ñëpp dégg li muy wax. Sëñ bi, ndax alxuraan dafa daganal sàngara wala daf koo araamal? Léegi bu fekkee ne alxuraan da koo daganal, nga taxaw wax ne alxuraan da koo daganal, ñu jàkkaarloo yow ci yow. Fekk alxuraan da koo araamal nag, ku taxaw di weddi waxu Yàlla, kooku ci ban diine lay wax? Bismillah. Kon sëñ bi Oustaz Ba, laaj bi mu laaj leer na nañ, ñëw ci.
Balaa ñuy wax ci lu dagan ak lu daganul, balaa ñuy wax ci loolu.
Waaw, non, sëñ bi.
Man sama première réaction bi ma yéegee, ma première réaction reste la même.
Man maa tëj sa micro, man bëgguma tëj micro jàmbur, mais nag sëñ bi, live bi taaloo ko, man maa ko taal. Man maa naan live bi lii laa, sujet bi laa bëgg ñu waxtaanee ci. Man li ma bëgg ñu waxtaanee ci mooy alxuraan ji laa bëgg ñu waxtaanee ci. Assane, soo amee loo fit rek yow na nga yëg, yow Assane Muslim Yow yaa ngay ci live bi, xam nga ne amu fit moo tax ngay daw. Man Moustapha maa taal live bi. Oustaz Aba ba mu ñëwee maa ko ne Oustaz Aba moom Yàlla xam na ne moo tax may taal live bi. Y a plus de 220 personnes ñoo ngi déglu. Oustaz Aba ba mu ñëwee maa ko Oustaz Aba lii la ñuy waxtaanee. Léegi sëñ bi ñun ci sàngara ak Alxuraan ndax daganal na ko. Ah nabi dama dem diw ji. Waaw, kon maa ngi dem diw ji, baax na. Léegi sëñ bi
Déedéet, moom dagganul, dagganul. Carte ak sàngara dagganul.
Non, nañ may waaji bu tontu.
Waaw, léegi may ko moom mu ñëw. Li nga wax ni sëñ bi yomb na. Léegi nañ may moom mii mu ñëw, moom mi défendre Mbacke Sakho. Sëñ bi mun nga ñëwee. Mamadou, leeral ñu ndax naan sàngara. Nabi yaa may teg pression de, baax na. Waaw, maa ngi dem nabi. Sëñ bi leeral ñu, maanaam y a plus de 220 personnes, ñëpp yooyu la ñuy xaar nga leeral leen ndax Mbacke Sakho li mu wax ni sàngara araam na, dëgg la wala du dëgg? Bismillah, yow la ñuy xaar.
Saa yow la ñuy déglu de. Moussa wala waa ji néew fi.
Moo ngi fi de, moo ngi fi de.
Moo ngi Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
sëñ bi bu ko sa micro. Caat, géré ko tuuti, dafa am message yu may déglu quoi, géré ko tuuti, maa ngi nii.
Waaw, baax na, waaw, incha Allah. Salaamaaleykum Alamin, maa ngi leen di nuyu. Oustaz Ba, maa ngi leen di nuyu, di ziare ñëpp rek.
Ñu lay fay baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, bàyyi na si jàmm. Mamadou, ubbil sa micro, incha Allah.
Ah ok, non, dañoo tëjoon micro. Man maa ngi doon wax sax, xaw ma dañoo tëj micro bi.
Ah d'accord, kon loolu la.
Waaw, non, dañ ko tëjoon parce que man dama ko tëjoon di wax. Après xam naa si lañ ko tëj.
Waaw, baax na, xam naa loolu la kay.
Waaw, depuis le début man li may wax.
Non, xaaral, xaaral.
Li may wax depuis le début, man lii laa rafetlu.
Mamadou.
Li ñu taf photo nit ki nii.
Waa xaaral, waa xaaral.
Ñu
Loolu moom rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko
Waaw, d'accord. Léegi loolu wax nga ko pare, loolu sa avis la yow.
Moom ma gis nga ni ngeen amee seen opinion di wax, noonu la amee opinion am wax.
Waaw, d'accord.
Te gis nga ni ngay gisee, gis nga lii di fe.
Mamadou, Mamadou, Mamadou.
Waaw, may ma daaneel, xam nga boobu la yéen a ngi wax, maa ngi déglu, da nga may may ti man ti ma wax.
Xam nga problème mooy yow bi
Waaw, bu ngeen ma xaaral ma xaar ngeen di wax, su ma bëggee wax ngeen ma xaaral, may ma wax li ma bëgg a wax.
Dañoo bëgg wax ci l'essentiel bi rek, xam nga.
Waaw, may ma yow bu fekkee da nga plateforme, bu fekkee dama fi yéeg, bu fekkee yaay décidé.
Sëñ bi doo da ngay déglu.
Te Mamadou ne ko wax non, bu ko wàcc.
Su ma bëggee wax ngeen tëj sama micro wala
Bu leen ko wàccee, bu leen ko wàccee, bu leen ko wàccee, bàyyi leen ko.
Non, kenn du ko wàcc.
Mais may leen ma ma wax li ma bëgg a wax.
Kii ngeen di waxal moom mérito wu tudd Mamadou sax nag, wax dëgg Yàlla ku défendre.
Waaw, mais yow.
Non, may leen ko wax, ñëpp buñ ko àddee.
Mamadou Lamine Touré laa tudd, noonu la ma sama baay tuddee.
Waaw, d'accord.
Li ma mérito tudd loolu yow xamoo, loolu yow xamoo si dara yow.
Non.
Gis nga lii la bëgg ci yéen
Yow looy critiquer sama tur balaa ma mérito tudd.
Yéen a ngi koy may muy dàgg sant, gis nga yéen a ngi génn sujet bi. Lii boo leen ko waxee dañ ko may mu génn sujet bi.
Mamadou.
Am na loo xam ne bu ñu ko waxee rek ñuy génn sujet bu ñu newoon. Déedéet, li ñu koy laaj ñun, li ñu intéressé mooy ñun li tax ñu taf Mbacke Sakho lenn dong la, mooy aaye Yàlla yi muy jël di ko fowee di daganal li Yàlla araamal. Firnde bi mooy benn ci sàngara mi ngi nii, indi naa la firnde, demal ci sootul Baqara: yasalunaka anil xamri wal maysir xul fihima ismun kabir. Ñu ngi lay laaj ci sàngara kat, waxal bàkkaar bu rëy la. Kon min kabairi zunub, kam moo ñemee wax ni bàkkaar dafa dagan? Bismillah, loolu la ñu xaar ci yow. Ñaar, Yàlla mu ne rijsun min amali shaytan, sobe mu gën bu leen topp jéegooy seytaane, ndax seen noonu la. Yàlla fi ñu tere topp jéegooy seytaane, te sàngara ci jéegooy seytaane yi la bokk. Yàlla ko wax, rijsun min amali seytaan. Kon lii yëpp bu amee, kon nit bu nee sàngara araamul, kon nee na bàkkaar araamul, rawat na bàkkaarul mag ba, nee na jëfu seytaane, jéegooy seytaane araamul, te Yàlla mu ngi ñu koy tere. Kon ñaari ay yëpp loolu la ci Yàlla wax. Léegi nag ñun li ñu soxla ay pas dàggasante photo bi photo bu ñu def ay mbir la, mais li gën a garaaw mooy ay Yàlla yi ngay jël di dootul ne ay xale leen ci réeral leen ci sànq, loolu gën a garaaw. Yaakaar naa ne kuy am la naqar, loolu la moo la gën a naqar ay photo yu ñu tax ak yooyu. Liñ bëgg mooy nga ñëw ci aay bi incha Allah, ñoo lu xool ndax sàngara bi Mbàkke Sakho wax ñu dafa dagan bañ taf ko fii. Bu dee dafa dagan ci Alxuraan, ñu xam ne kon ñu ñoo newu ci dëgg, ñu dindi photo bi. Bu dee nag moom moo newu ci dëgg, nga xam ne yow méritul loo taf. Léegi sàngara lañ bëgg ñu ñëw ci incha Allah. La ma la ci wax, leeral ma sàngara aaye boobu Yàlla ni bàkkaar bu rëy la, ndax bàkkaar dafa dagan wala dafa xaram, incha Allah. Thiaré, damay dégg wala?
Waaw, ñu ngi lay dégg. Léegi Mamadou, ñun dañoo bëgg nag boo ñëwee nga ñëw directement ci sujet bi quoi. Amuñu temps di dagg sante photo bi. Depuis nga yëg ba léegi loolu nga def. Waxal ci sujet bi, ci l'essentiel. Waaw, sàngara bu fekkee dafa dagan nga wax ñu xam, bu fekkee dafa araam nga wax ñu xam. Loolu mooy l'essentiel, mooy.
Waaw, c'est que man, c'est que boobu dama poser question di ma wax nii laa lay tontu wala nii laa lay tontu, man may xool lu ma neex ma tontu ko.
Bu la neexee yow
question orientée. Waa, question orientée, te man maa njëkk a posé question, ngeen may posé question orientée, loolu du ma ko nangu.
Question bi dégg nañ ko, tontu nañ ko. Ñun ñoo defar photo bi, ñoo ko.
Non, loolu tontoogu leen ko. Balaa ngeen koo tontu, da ngeen may wax lal fan ngeen ko teg.
Xam nga lii.
Mamadou,
Dans un pays état de droit, li ngeen def nii, lii sax lii du droit. Lii du droit, lii maanaam lii nii lii.
Gis nga lii may wan ni gars yi, lii may wan ni ñii bi maanaam nit ñi nekk ci lu xaraam dérangé woo leen. Ñoom du jëmmi alxuraan mooy intéressé de, jëmmi Mbàkke Sakho moo leen intéressé. Moo tax gëmuñu alxuraanu kay, Mbàkke Sakho lañ gëm. Loolu mooy lu wér. Gëmuñu alxuraan ndax xoolal lañ ko waxal ci tooxi doona yi Mbàkke Sakho ci alxuraan yëngalu ko. Waaye nag jëmmi Mbàkke Sakho bu ñu croix moo ko dérangé. Kon pour nit ñi xam ni rek ni ñii dañuy làqatoo alxuraan, mais benn jëmm la ñu gëm, jëmm jooju mooy intéressé. Tey bu fekkoon dañoo wax yonent bi sa def ko nii, du yéeg ba wax lii ndax dérangé wu ko. Waaye jëmmi Mbàkke Sakho moo leen jaral xët-xëti te Yàlla yónniwu ko ci yow. Ëllëg Yàlla lu laaj Mbàkke Sakho, ki Yàlla yónni ci yow mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais dérangé wu la. Bu gaa yi doon wax yonent bi, dérangé wu la. Alxuraan bi Mbàkke Sakho jël di ko fowee, di daganal sàngara, daganal yamba, daganal dorog, ne aaye Yàlla ne muuru mën a futteeku la Yàlla jàngale ci aaye boobu le, ne jigéen mën naa xeesal araamul, di daganal ay gereesu mbaam, naan jullit mën naa togg mbaam jaay ko, yi ay nit mën naa futteeku ni ko ndeyam jëlee di julli, nit maa nekk ci bi terrain di foo di julli. Yii yëpp Mbàkke Sakho di ko wax, di wax yonent bi balaa Yàlla ko yónni ci waa Màkka nekkoon ci réer, ci bokkaale ci la nekkoon. Lii dérangé wu la yow. Ne yonent bi képp ko bëgg da ngaa bokkaale Yàlla, lii jaralu la yéeg di kaas. Waaye nag photo Mbàkke Sakho bu ñu caricaturé jaral na la yéeg di xat-xat yi. Ma wan ni sëñ bi jëmmi alxuraan gëmoo leen ko, Mbàkke Sakho ngeen gëm. Na leer ñëpp ni ñiy wootee coraniste gëmuñu alxuraanu karim, Mbàkke Sakho lañ gëm. Ndax biñ ko waxee ba léegi ay alxuraan lañ koy indil la ca Yàlla wax, nanguwu ci wax benn moo ko intéressé mooy jëm Mbàkke Sakho. Kon Mbàkke Sakho lu mu mën a wax aaya yi na daganal lépp lu Yàlla xaraamal, loolu dérangé wu ko. Waaye jëm Mbàkke Sakho moom boo ko tuusee moom dérangé na ko. Kon li may wan ni du alxuraan moo lay intéressé, jëm Mbàkke Sakho moo intéressé. Caat bi ngi noonu boo mën a ngeen wax.
Oussaba, Oussaba, non, xaaral Mamadou, xaaral ma ñëw, Mamadou, xaaral ma ñëw.
Waaw gars yi, tapote tapote leen, partagé. Moussa, waaw, maa ngi si suuf tapote di partagé. Gars yi, tapote leen, partagé, ndax live bi dafa am solo trop trop pour nit ñi xam ñii ban dayo leen dégare leen teg Mbàkke Sakho moo leen gënal yenente bi sax. Xoolal Mbàkke Sakho nu mu doyadalee yenente bi lépp, ñoom faalewuñ ko. Léegi tapote leen, partagé, nit ñu mën a leeral lii. Ñoom lii la ñuy bañ, moo tax mu bëgg ñoo téye sànq ba tey si benn côté bi, photo bi, photo kii yéeféer la, dajjaal la. Soo ko jàppalee yéeféer nga, dajjaal nga, maa la ko wax.
Waaw, lu leen neex ngeen wax ma ko.
Xaar, xaar, non.
Lu leen neex ngeen wax ma ko.
Xaar Mamadou, xaar ma
Mais lii rafetul, lii kuñ ko.
Mamadou, xaaral ma ñëw. Oussaba, yàlla sàmm la bu baax.
Lii kuñ ko defoon ci lu leen neex.
Waaw.
Lii moo naay
Mamadou, xaaral ñu ñëw, di nga ñëwaat Mamadou, incha Allah. Bu fekkee dëgg moo la ñor moom dina la joxaat kàddu gi. Man ama jafe-jafe joxe kàddu gi, mën naa fee toog. Bu fekkee yaa ngi tontu question yi di wax correctement, fii ba suba mën nañ la fay bàyyi nga wax, amuñu jafe-jafe boobu noonu. Oustaz Aba, Mamadou moo mii daa nekk di kaas, te effectivement xañ na bu dee kaas dëgg ñor na ko. Léegi Mbàkke Sakho nee na, mbokk yi, yéen ñëpp yéen a ngi dégg Oustaz Aba, Yàlla tagg na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan, ndax benn yoon rek la ko tagg wala ñaari yoon?
Tagg yu dul jeex.
Yu dul jeex. Mbàkke Sakho génne na lantinoor ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam lantinoor la. Mamadou, xanaa loolu moo war a mën a gën a metti ku jël ki Yàlla tagg yónnee ko daan kooku ñamu yor, waxuma moom rek, waaye ñamu yar Yàlla daf leen a tagg muy saabu ci kiram. Mbàkke Sakho daa jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni moom ab lantinoor la. Xam nga li lantinoor mooy loo xam te nii maanaam da nga koy amul benn njariñ, da nga koy jël pour xeet xeet la ci diw. Léegi ki wax ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lantinoor la, loolu moo gën a garaaw caricature boo mënta gis. Mbàkke Sakho amul benn valeur, wante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, y a des milliards de personnes yoo xam te ne nii moo leen gënal seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen seen jëmm ji. Ku mën a taxaw wax ni kooku lantinoor la, yow nan nga war a def ak kooku noonu? Kon la leeral ñu loolu. Te li may wax ma dëggal ko moo nekk nii, déglu leen.
Koo xam ne daa weesu lii ba tey.
Xaaral, xaaral ma tegal leen vidéo bi ngeen déggal seen bopp ni xaaral.
Ngeen gisal ko seen bopp, dégg ko, xam ne Mbacke Sakho caricature bii ngay wax moo ko njëkkee, moo caricature Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax fu ma ko fekk sampal ko ay béjjén. Déglul.
Rasul mu doon koo xam ne daa weesu lii ba tey.
Ab lantinoor la génne.
Mu doon koo xam ne jottali rek ko war.
Lantinoor.
Rasul di ndawul Yàlla loola, di jottalikatub Yàlla booba. Ku dellu ci Alquran ci barab yu dul jeex, ëpp na 10 wala di dem sax far, da nga fa fekk suñ borom di xam la ne ndaw yi dara waru leen lu dul jottali ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga, ab lantinoor, ab il waxuma ne da koo chosifié, maanaam jël ab objet tëkkale kook Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi Mamadou, gis naa ne boobu léegi yaa ngi kaas ci photo bi. Léegi waaw, vidéo bi loo ci wax yow? Mun ko bi sa micro, nit ñi di la dégg, ñu xawal nan ngay ku yonent bi Yàlla suñu bala sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kooku ñu taxaw fii di wax naan ab lantinoor la.
Waaw, léegi li nga wax dégg naa ko, mais lan mooy différencier prophète ak rasul ak kii ak messager?
Kii waaye kii lu ko jot.
Waaw, lan mooy différencier prophète ak messager?
Doo ñëw ci li ma la wax bare.
Li nga wax nii ci lantinoor bi nii, loolu laa lay laaj. Lan mooy def différence prophète ak messager?
Yàlla na Yàlla jubal.
Yow xam nga taf nii dafa yomb, gis nga li ngeen def nii.
Assane, yow baal.
Kenn kuñ ko defoon ci yéen du la neex. Man liberté d'expression fa lay waxee. Lii Aba, yow oustaz nga, man dama lay déglu, man dama rafetlu sa xam-xam. Am na loo xam ne
question bi la laaj.
Xam-xamu oustaz.
Am na loo xam ne maa ngi koy rafetlu. Buñ la defoon lii du la neex. Te niñ ko defee kii neexul man, noonu laa koy kaasee.
Tontul question bi ñu la laaj.
Sang bi, na ngeen ko déglu, na ngeen ko déglu.
Loolu rafetul, li ngeen def nii rafetul.
Li wax yéen métti Li wax yéen
loolu daa rafetul. Mais tontu leen ma, comme da ngeen lantinoor bi, vidéo bi muy waxee nii, dama lan moo différencier prophète ak messager?
Ki Yàlla yónni ci ñun mooy intéressé. Yow nag Mbacke Sakho mooy intéressé yow.
Waa léegi waxal ma lan mooy différencier prophète ak messager? Lan mooy messager ak lan mooy prophète?
Loolu beneen mawdu la. Li ñu bëgg nga leeral ko mooy ndax.
Li ma tontu lu foofu la, maam soo ma tontoo ci question bii nii, tontu nga li ma la bëgg laaj. Lan mooy différencier prophète ak messager?
Ok, d'accord, defal ndànk. Prophète
Ñaari baat la yu ñëw. Ñaari baat yu ñëw la, le prophète et le messager.
Baal ma tontu la, baal ma tontu la. Su ma la tontoo xëy na ndax Yàlla nga ñëw ci lii bi.
Allez-y.
Nabi mooy ku Yàlla di wax yu ku Yàlla di xibaare, kooku mooy nabi. Rasul mooy ku Yàlla xibaare ba pare nu ko mu woote. Tontu naa la, ñëpp dégg nañ ko. Kon balaa ngaa nekk rasul da ngay nekk nabi ba pare, Yàlla daf lay xibaare ba pare. Su lay xibaaree nga jot xibaar, mu wax yu la, ndax Yàlla mën na laa wax yu pare bañ laa wooteloo. Su la wax yu pare wooteloo la, nga nekk ab rasul. Waaye léegi tontu naa la, léegi kay wax, tontu ci wax ji.
Léegi Yàlla mi la jox message bi ne la jottali ko, Yàlla moom lan la moom ak message bi mu la jox, yow lan nga message bi dafa jaar ci yow, yow da nga jël message bi war ko tasaare. Non, waxuma Yàlla lan la, dama ne Yàlla mi la jox message bi laa la wax ne la tasaare ko, yow lan nga? Message bi dafa jaar ci yow war a tasaaroo. Loolu la wax fii, loolu utiliser lantinoor.
Ah, kon bu ko nekk
Xam nga yow maa ko door a dégg, mais ni ma ko comprendre, est-ce que ni yow noonu nga ko comprendre? Est-ce que man ni ma ko déggee noonu nga ko déggee? Est-ce que loolu war na tax nga jël ni di ko taf? Li mu wax fi man dama ko déggee ni moom dafa ne yonent bi message bi dafa jaar ci moom.
Léegi Mamadou, kon yow am nga compréhension ni li Mbacke Sakho li wax mën nga ko taal. Waaye léegi est-ce que man gisuma ni Moustapha li Mbacke Sakho wax moo ko naqari ba tax mu def photo bi, kan moo si man dara?
Damay la Mbacke Sakho, damay la gis nga Mbacke non.
Ngay sotti benn affaire, nga jël lantinoor bi sotti ko ci la lantinoor bi lan mooy liggéey?
Non, Mbacke Sakho, yow di nga ni nga ko waxee, Mbacke Sakho waxeewul noonu de. Mbacke Sakho li ma jublu ci lantinoor mooy yonent bi aaye kese lay.
Toujours mooy li ma leen di wax. Ni nga amee droit kaas, ni nga amee droit wax, noonu la amee droit wax.
Waaw, da ngay déglu na sëñ booba léegi ñoo lay wax nga wax nga bañ.
Mbacke Sakho la mu wax ci lantinoor ba lu leer na ne yonent bi lantinoor la, amul droit leeral dara, day jàng aaya pare ci, amul expliqué nii la ñuy jullee, amul expliqué nii la ñuy wooree, amul dara. Aaya bi lay tari rek bàyyi nit ñi. Bu leeralee rek mooy waxu Yàlla leerul. Kon loolu la Mbacke Sakho jubu ci leeral ci lantinoor. Waaye moom Mbacke Sakho moom defar na ay vidéo bi yoo xam ni 2012 ak 2013 rek nan waxoon naa ci nangam, leeral naa ci. Moom mën naa leeral ci ay vidéo yoo xam ni explication la, te expliqué bi ci aaya bi lay expliqué. Waaye nee na yonent bi Yàlla yónni amul droit lu lantinoor la, day jàng aaya yem ci. Kon lii la Mbacke Sakho firee lantinoor, mooy yonent bi amul droit di jàngale nangami raaka la ñuy julli, Nii la ñuy jullee, fii la ñuy commencé, fii la ñuy yem. Amul droit bu la wax. Day ñëw rek tari aaya, jeex na. Léegi nag ku comprendre noo comprendre baax na. Loolu kon nee na loolu mooy mission yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te la lay weddi loola, Yàlla dafa ni: wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi iznillahi walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu llaha tawaban rahima. Yàlla dafa ne ñoom bu ñu defoon bàkkaar, gars yi, mu ne dafa ni yónnu ma benn ab ndaw loolu ñu topp ko ci ndigalu Yàlla. Mu ne bu fekkoon ne ñoom bañ defee bàkkaar ñëwoon nañ ci yow yonent bi jéggalu Yàlla, yow nga jéggalul leen Yàlla, man Yàlla dinaa leen jéggal. Kon yonent bi delluwaa koon la woon. Yàlla dana wax gars yi boo leen defee bàkkaar bëgg ma jéggal leen, dem leen ci yonent mu jéggalu leen Yàlla. Kon kooku nekkuloon rôlam, nekkuloon jàng ay Alxuraan kese. Alxuraan moo weddi Mbàkke Sakho. Loolu dama ci Suratul Nisaa yi ay 64 da nga fekk foofu la. Yàlla day wax ni yonent bi ñi nga xam ne indi nañ seeni asaka ba pare, xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim fa inna salataka sakanun lahum. Jëlal si ñoom asaka boo xam ne dafa ni laabal sellal leen, su paree nga ñaanal leen, ndax sa ñaan dafa day tax ñu dal. Ko Yàlla wax yonent bi ñaanalal gaa yi, ko yonent bi nekkul woon ay kuy jàng aay pare ci déedéet. Kon delluwaa kon la boo xam ne gaa yi day ñëw mooy jéggalu Yàlla, gaa yi day ñëw mooy ne ñaanal Yàlla. Kon yonent bi delluwaa kon la, dellukaay la, royukaay la. Yàlla ni laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uswa mooy lan? Mooy royukaay boo xam ne na mu jëfee na nga war a jëfee. Est-ce que Alxuraan wax na ne yonent bi jullee wala yonent bi wooree wala yonent bi génn asaka wala yonent bi aji Màkka? Alxuraan waxuñu ko. Te Yàlla neen nam ko war a defee noonu la, nam ko defee noonu lañ ko war a defee. Kon foofu nga xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka daan jullee, nu mu daan wooree, nu mu daan génnee asaka, nu aji Màkka. Alxuraan jàngaluñu ko. Kon la Mbàkke Sakho wax dafa juyoog jàngale Alxuraanu karim. Loolu nekk rôle yonent bi. Li mu bëgg ci loolu mooy couper loxo yonent bi ci mission bi pare. Léegi moom mooy ràbb leen jox. Booy ñëw leen nangam bi daganul, nangam bi araam na, waa lii mën naa nekk. Waaw, julli ci terrain mën naa nekk. Moom mooy wax mën naa nekk de, mooy taxaw leen kenn dafay julli te Yàlla waxul, bu dee Yàlla waxul la fayal, waaye waxul la bul fay. Léegi Mbàkke Sakho choisir leen bu leen fay, te doo génne benn ay bay wax ne bu leen fay julli. Moom mooy wax gars yi bu leen nangam. Léegi rôle ba mu effacé yonent bi fa la taxaw moom. Moo tax lam fa taxawee, moo tax yow mii fa nga waroon taxawee yonent bi, nga xam ne ku laal yonent bi nga rëng-rëng sa dënn jug, nga yéeg war a def intervention ba ci Mbàkke Sakho nga ko def. Ndax lan? Place ba mu effacé yonent bi dafaa taxaw. Moo tax ba mu fa taxawee rek nga jox ko cëru yonent bi nga waroon jox yonent bi. Moo tax yow nga yéeg dara dérangé wu ci wax yonent bi, moom Mbàkke Sakho moo la dérangé wu. Te lii kan la waroon doon? Mooy yonent Yàlla Muhammad sallama. Gis ñi gëm Yàlla, gëm yonent bi, ba ñu caricature yonent bi ci Charlie Hebdo, ñoom daf leen jaral ñoom ñu jug ñoom. Waaye yow li la jaral mooy Mbàkke Sakho. Bu doon yow moom Mbàkke Sakho moo la jaral jug. Kon ñaari kaa yaa ngi. Kaa bi nga xam ne yonent bi Yàlla yónni la ñu gëm, mu jaral leen lépp. Yàlla ni watu aziruhu wa tuwaqiruhu, gëm leen ko, weg leen ko. Yàlla mu ne yonent boobu le moo gën a yey seen jëmm yi, moo ci gën a yey. Ah, kon yow lépp la dal nga jug sa bopp. Kon bu dalee ci yonent bi da nga war a jug yow. Lu gën a pire loolu, ñun yonent bi mooy jaral jug. Ñi gëm sunna yonent bi moo leen jaral jug. Waaye yow Mbàkke Sakho moo la jaral jug. Mooy kon Mbàkke Sakho réussi na mission am, mooy effacé na sa xol yonental ma bëgg loolu, bëgg boo xam ne moom la mu wax yonent bi ca avant Yàlla koy ne doon jaamu xërëm, kenn waru koo bëgg, bëgg da ngaa bokkaale Yàlla, lantinoor la, wax yu ñaaw ji la mbokk yonent bi, loolu déranger wala virgule. Waaye nag photo Mbàkke Sakho bu ñu affiché dafa koy affaire, loolu mooy jàng rëng-rëng, lii tooñ la, lii nangam. Ndax lan? Place ba mu effacé yoon bi fa la sam boppam, ba mu sam bay ba mu woore ci nga fekk ko foofu la. Moo tax musiba baa ngi, lii mooy musiba bi. Kon lii dañu bëgg rek gaa yi nga xam ne ñooy déglu ñu xam bu ñu waru ci coraniste yi, gëmuñu yonente Yàlla Muhammad sallama, bu ñu waru ci coraniste yi, gëmuñu Alxuraan, benn jëm lañ gëm muy Mbàkke Sakho. Bu ne wow na ñu ne koŋ, bu dee tooy na ñu ne xepp. Jeex na. Cheikh Moustapha.
Léegi dama lay laaj.
Yàlla na Yàlla sàmm.
Léegi dama lay laaj.
Non, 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 Mamadou Gueye, vraiment nag booba léegi, ah, yow da ngay poser question sànq da nga ne boo tontoo rek mu ñëw. Tontu naa ba léegi tontu.
Man maay defar photo yi.
Waaye
Nga ñëw ci man, bu amee lu ko naqari nga ñëw ci man.
Waaleykum wa rahmatullah.
Waaw, bismillah.
Léegi xaaral, man dernière question laay posé Mamadou mii, ñu dem ci ñeneen parce que ñoo ngi fi bëgg yàgg. Mamadou, dama bëggoon nga leeral ñu Mbàkke Sakho ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan moo gën ci ñoom ñaar?
Man de maa ngi wàcc man, ndax xam naa ne di tuub ti jéggalu bu baax a baax a baax turu Mbàkke Sakho ak turu ku sallallahu alayhi wa sallam mi ñu boole fii. Mbàkke Sakho du ku ñuy roy, du ku ñuy topp. Wàcce leen ma.
Yonent bi moom du ma ko maa ngi dégg bu baax.
Non, sëñ Fallou, sëñ Fallou, question bi Oustaz laajal Oustaz Aba, bàyyi ko mu tontu.
Non.
Non, Comprendre comme comprendre tax.
Jarul ko laaj.
Balaa maa tontu ci loolu, balaa maa tontu ci loolu, dama koy laaj benn affaire. Aba.
Mais wuyul ba pare, wuyul ba pare.
Oustaz Aba, dama lay laaj benn affaire.
Sëñ bi, wuyul question ba la Moustapha tontu.
Mbacke Sakho ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan moo gën?
Ba Moussa laaj.
Yow loolu noo ma ko mën a laajee?
Ah, waxal.
Man lan laa fi wax lu tax nga may laaj loolu, wala lan laa fi lu tax nga may laaj loolu?
Waa ji, sëñ bi, da nga tontu.
Jërëjëf.
Man depuis le début sama wax dafa leer.
Sëñ bi, kan moo gën ci ñoom ñaar lay mooy question.
Non, loolu waroo ma ko laaj.
Tontul.
Yàlla xam ne ki gën, loolu waroo ma ko laaj.
Kan moo gën?
Loolu moom waroo ma ko laaj.
Mbacke Sakho wala yonent bi, kan moo gën?
Question boobu Place. Question boobu amu fi place. Question boobu waroo ma koo laaj.
Li nga wax tontu moo gën a yomb.
Wala dama
Moustapha, teg ma koo laaj.
Opinion wala benn idée buy tax nga may laaj loolu.
Moustapha, teg ma koo laaj.
Man damaa ñëw défendre nit ci droit am.
Waa, xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral ma ñëw.
Question d'opinion la. Gis nga li nga wax léegi nii ba génne vidéo bi ne lantinoor bi nangam nangam.
Tey nga noppi.
Ni man ni ma ko déggee ay ni nga ko déggee bokkul.
Man maa ngi jégalu, bëgg ma di tëj micro nit ñi.
Moussa, posé une question. Moussa, posé une question bi.
Yàlla du borom.
Ni mu ko déggee noonu la ko waxee. Kon bu leen ko def ay dajal wala nangam nangam taf ko di ko wax. Loolu c'est pas normal. Man loolu laa ci wax.
Sëñ bi, man maa tëjaat seen micro. Sëñ bi, xam nga question bi dafa simple. Léegi daaji Mbacke Sakho waaw, lii sax Yàlla ma yéen ñi suuf ñëpp maa ngi koy jégalu. Wax dëgg Yàlla, question bi moom vraiment maa ngi koy jégalu. Daf bu dul woon jàngale du ma ko posé. Waaw, maa ngi koy jégalu vraiment, wax dëgg Yàlla maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Léegi ginnaaw question bi xëy na yow bëggoo ci tontu, xëy na su ma posé ñeneen ñi di nga nangu. Daaji Mbacke Sakho ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kan moo gën?
Question boobu waroo ma ko laaj ma.
Moo Mbacke Sakho, yonent bee gën Mbacke Sakho, moo ñu gën, moo gën suñu waajur yi.
Jërëjëf. Xam nga xoolal ki lii lii jullit ñëpp dañuy nekk ci à l'aise tontu ko. Léegi Mamadou, Mbacke Sakho ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kan moo gën? Ubbi sa micro.
Sëñ bi, kii du la tontu. Li sëñ kii wax kay leer na. Yonent bi kay moo gën kenn ku dul moom. Wax dëgg Yàlla.
Loolu kay ñëpp man de sëñ bi.
Non.
No bàyyi ko tontu.
Dafa am question bi dafa am lu ko waral.
Moom am na ak rëy ba du tontu.
Comme ngeen comprendre.
Moom am na ak rëy ba du tontu kay rëyam googu kay.
Déedéet, déedéet. Non, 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 non. Déedéet, déedéet.
Xaaral sëñ Fallou, xaaral sëñ Fallou, xaaral.
Waaw, bisimilah, ñu ngi déglu.
May ko, may ko mu ubbil sa micro sëñ bi. Xaaral, man maa lay invité pour nga ubbi sa micro, ubbil sa micro.
Waa question boobu lan moo tax nga laaj ma ko?
Mbacke Sakho ak Oustaz Aba, Mbacke Sakho ak
Ndax man bi ma commencé wax ba léegi da nga dégg ma wax ne yonent bi baaxul
Laaj naa ko Aba.
Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la Mbacke Sakho, waaye moo gën.
yonent bi nangam wala Mbacke Sakho moo gën yonent bi. Waaw, bi ma commencé wax ba léegi ndax da ngeen dégg ma wax ci yonent bi ne nangam wala Mbacke Sakho ne nangam, maa ngi may laaj ndax yonent bi Mbacke Sakho
Moo gën suñu waajur yi, gën ñu gën foofu, dama jëlal Mbacke Sakho.
Waa kay jërë Al Amin Mbacke Sakho.
Lan moo tax mu laaj ma question boobu laa koy laaj. Parce que am na lu mu dégg sama biir wax ba laaj ma question boobu.
Waaw, léegi dalaa naqari, laaj naa ko keneen.
Yéen waru leen di lëkkale
Lan nga dégg sama biir wax ba laaj ma question boobu laa bëgg a xam.
Waru leen di ko lëkkale sax.
Ko jot.
Non, sëñ bi, yéen.
Yéen ñuy laajte laaj boobu waru leen laajte loolu.
Yow bi tey noppil, bi tey noppil, xoolal bi tey bu ñu sonal. Question bi yow laajuma la ko. Soof ñu woon wax yu ndaxe saxandang ñu laaj la ko. Laaj ji.
No, waaye keroog da ngeen ma
Waaye yow bi tey nga noppi, da ngaa bëgg a yéeg. Ana Fatou Jam, mbokk yi yéegal leen Fatou Jam. Fatou Jam boo leen gisee ci suuf rek, bu yéegee ci kaw wàccee leen ko, bu wàccee yéegal leen ko. Seex bi Mamadou, xoolal Mamadou, vraiment ñoo ngi perte de temps wax dëgg Yàlla.
Moustapha, 30 secondes, damay dellu fu ma nekkaatoon di tapoter partage. Gars yi, lu tax ñuy laajte lii mooy ñii dañoo jël Mbacke Sakho def ko ni moo gën yenente bi, pour ngeen xam ñii ban dayoo leen teg Mbacke Sakho. Waaye moo tax ñuy laaj question, waaye question bi laajuñ ko. Xam na ni yeneen, xam nañ ni dallu yenente bi fu mu ko doon dëgg sax moo gën junney famille Mbacke Sakho ak suñuy famille. Moom la suñ borom xam-xam, suñu sëriñ si wax laa tiiba yaadilu turban damma aadamu. Même suuf bee yenente bi tëdd muy Medina sax moo gën famille Mbacke Sakho, moo gën suñuy famille, ndax Yàlla moo cité loolu wax ko yenente bi. Kon bu taxee ñuy laajte question bii nii pour ngeen xam ñi ban dayoo leen teg Mbacke Sakho. Gannaaw Yàlla, Mbacke Sakho moo nekk seen numéro 2. Bañ nañ ko ba boo leen laajee sax duñ bëgg jaar si tuuram sax, dañ naan la Cheikh Mbacke Sakho. Kon xam ngeen question bi laajuñ ko di tëkk la yenente beeg Mbacke Sakho, pour ngeen xam ñii ban dayoo la leen Mbacke Sakho manipuler seen xel yi, pour ngeen xam fan la yóbbu seen xel yi. Wallahi nit taxaw na démb rek si barki démb si panel na bi mu ne kii Alpha Wood mu ne saxaaba yi Rex moo leen gën, gënuñ Rex.
Yor naa vidéo bi kay.
Koo xam ne musique maa ngi ko yor, koo xam ne musicien la, rappeur la, muy foofu Sénégal, ñaari single la mos a am 15 ans si carrière am, ñaari single la mos a def. Nee nañ kooku moo gën Aboubacar, moo gën Omar, moo gën Ousmane. Ñu ne kooku saxaaba Mbacke Sakho la.
Ñu ne mooy topp Mbacke Sakho, ñu ne xolam ñaam Aboubacar ak ñoom Ousmane gën ak ñoom Alioune. Kon Mbacke Sakho lan la? Kon ñun lu tax ñuy wax li mooy clarifier pour ngeen xam ñan lañ amal affaire di wax. Ñu ñëw di yàq diine ji, duñ ay jullit. Suñ tafee photo Mbacke Sakho muy wax, kii boo ko laajoon papa mag Mbacke Sakho sax mu ne la Mbacke Sakho ko gën. Yàlla xam na ko. Ku nangu nangul wax man di nga ma laaj yenente bi ndax moo gën, balaa ngay daaneel sa gémmiñ ma pes la ni la yenente bee ma gën. Fidaa an laka abi wa ummi ya rasulallah. Ñu nekk fii di kii. Loolu moo tax gars yi di leen laaj question bi pour ngeen mën a xàmmee groupe Mbacke Sakho bi nu mu leen jëlee. Kon benn bultuf dugal lee ay wax buñ paree kii suba ba léegi lépp luñ ko mënta laaj bu tijjee micro photo bi daal la am problème. Moom daal photo Mbacke bi la am problème. Waaw, lu tax ngeen taf ko, lu tax ngeen taf ko? Waaw, moom boo jëloon jëmmam taf ko sax amul problème si loolu. Kon loolu moo tax ñuy laajte lii pour ngeen xam ñii ban dayoo la leen.
Ko sax gars yi wax nañ ko li tax ñu taf photo Mbacke
Du ko nangoo dégg, du ko nangoo dégg, wallaay du nangoo dégg loolu. Moom kenn
léegi xëy na Touré li nga ko wax ne xëy na dina ci bàyyi xel ndax nit ñi nekk suuf, y a plus de 380 personnes ci suuf. Xawal jëne ci àdduna sax wax.
Cheikh Moustapha.
Waaw.
Cheikh Moustapha, Sadio Ba, Sadio Ba mos na ma vocal ay 15 vocal, xam nga lu ma wax? Photo bi, photo bi, photo bi, na ko yow dama dimbali photo bi comme nii rek, comme kii rek, billaay, comme Mamadou Lamine mi teg teg naan photo bi ngeen taf, photo bi ngeen taf. Mu ne ko dama bàyyi photo bi, yow lu wax si li kii wax moo gën a bon ci àdduna. Kii am daj Yàlla, kii xam ne pas-pas yu yéeféer la yor. Waxoo ci li nga
Tapote partage, nit ñi gën a xam ñii fuñ toll. Jamono dañoo war a gën a leeral. Man maa ngi ci suuf di tapote di partage gars yi. Loolu moo taxoon moo wàccee waajoo yéeg pour mën a leeral, ndax ñu bëri dañuy gis boo buñ julli ñi dañoo bëgg yenente ba boo ne yenente bi ak diw sàngam ku yem rek dañuy mer, duñ xam lu tax ngay laajte loolu. Waaye lu tax ñuy laajte loolu yëpp pour ngeen xam. Aboubacar, maa ngi lay ziar sama waa ji, pour ngeen xam ñii ban degré leen teg Mbacke Sakho. Wallahi Yàlla bu wàccoon boo moytu ñu ne ko gëmuñ la, Mbacke Sakho lañ gëm. Waaw, loolu moom man dama see am ay vocal fan yi moom yu bëri. Alpha Wut gël na ma si suuf, xorom na ma lu raw ultimate lu muy def, saaga na ma, saaga samay waajur ak lépp. Non, Alpha Wut yu bëri la ma dajaleel saaga yu bëri, ma bàyyi ko si biir, ndax am nañ ñoom fu ñuy laal moo métti. Mbacke Sakho mu ñuy tudd jamono ji moo leen gën a métti sax nga wax seeni waajur. Waaw, mooy loolu. Gars yi kon ngeen bàyyi si xel bu baax, xam ni lii moo tax foo leen mënta gis gars yi ngeen mën leen xàmmee bu baax a baax.
Waaw. Non, riiti riiti papa Mbacke Sakho moom jullit la. Mbacke Sakho papaam waa fa, waaye Mbacke Sakho nee na papaam njabarkat la.
Macha Allah.
Touré, xaaral ma wàccee la. Mbacke Sakho nee na papaam njabarkat la. Lii la
Waaw, nee na ñooñu ñëpp ay yéefar
Touré, wàccee naa la. Touré, yow da ngaa nar a kii, da ngaa nar a yàqal gars yi. Léegi ah, solitaire moo doon wax, moo doon kii. Léegi sëñ bi, xanaa ndax oh jéemal sax jénnikal àdduna daal, wane ne ñun ay dañuy sóob, daal di jéem a fexe daal di wax ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën Mbacke Sakho. Doo ma dimbale ngir Yàlla nga tëddee wax ju baax baax jooju noonu. Waxal loolu sëñ bi Mamadou, dimbali ma rek, dama la koy ñaan léegi. Waxal ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën Mbacke Sakho. Wax ko, wax ko ngir Yàlla. Sëñ bi, ubbi sa micro. Maa ngi lay invité pour nga ubbi sa micro. Voilà, yónnee naa invitation bi.
Yonentu Yàlla Muhammad moom la Yàlla yónni jox ko Alxuraan sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ku yéeg ci plateforme di wax bu leen taf nangam, man luy rafetlu ma ko. Lan moo tax ngeen koy laaj kooku muy kaasal moo yonentu Yàlla Muhammad mi Yàlla yónni Alxuraan sallallahu alayhi wa sallam? Lan moo tax ngeen koy laaj ne ko ndax kii moo gën kii? Man ma question tout reste toujours, man du ma ci tontu, du ma tontu ci li ngeen ma wax kii moo gën kii wala kii. Lan moo tax ngeen laaj ma question boobu laa ko ni ngeen amee droit poser ma question, noonu la amee droit ñàkk a tontu.
Subhaanal malik.
Man maa am droit ñàkk a tontu. Man maa bëggul a tontu ci li ngeen ma laaj, mais dama leen laaj lan moo tax ngeen laaj ma ko, lan laa fi wax lu jar ngeen ma koy laaj. Man bi ma duggee ci plateforme ba léegi li ma leen di wax mooy lii rafetlu ma ko.
Ñi nekk suuf yi déglu yëpp dégg nañ bu baax a baax a baax, comprendre nañ bi Touré yéegee léegi léegi lii doon leeral lii moo taxoon ñu laaj bi.
Ba pare ngeen dugg di wax
Moustapha carrément, Moustapha mii bokk nañu groupe ba tey mu laaj ay coraniste.
Wallahi.
Yow ak yonent bi kan moo gën? Waxuma la Mbàkke Sakho dem, ñoom dañ naan la ëllëg la Yàlla xam ki gën.
Wax dëgg Yàlla.
Am na koo xam Moustapha daf ko laaj Mbàkke Sakho yonent bi, mais dafa ne ko yow da nga alaku, di nga nangam, di nga nangam.
Balaa maa dina al ko.
Wala balaa ma di alaku nga xam ne fi ñu teg Mbàkke Sakho dafa doy waar. Xool kii ba léegi nangul wax ka moo gën. Lu tax ngay laaj, lu tax ngay laaj la wax du ma si tontu. Lii moo tax gars yi laaj, mais xam nañ ni ñun waa maam ña wax dëgg Yàlla yebuñ yebaate bu weesu yu dëkkale Mbàkke Sakho yonent bi, mais dafa am lu ñu bëggoon a wane pour nit ñi xam ñii, pour ñu bañ a trompé wu, pour ñu xam ni ñii liñ leen di wan guddeeg bëccëg na Alxuraan lañ topp, gëmuñu daray Alxuraanu karim.
Ñoom benn jëmm lañ gëm boo xam ne moom la ñuy déglu, lu mu firi, nu mu ko firee jël nañu, nu mu ko firee jël nañu. Nu mu ko firee, lu mu daganal looloo dagan, lu mu araamal looloo araam, lu mu firi looloo baax.
Salaamaaleykum. Doon ngeen bëgg koo wax loolu loo xam ne ni Yàlla wax ko.
Loolu lañ bëgg a wan nit ñi mu leer.
Bàyyi leen bu saa ba pare ngeen ñëw.
Bu leen trompé wu nii ci Alxuraan la ñu gëm, gëmuñu Alxuraanu karim, ndax firnde bi mooy sànq indi naa aaya boo xam mi ngi sotul Baqara: yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabir. Yàlla mu ne ko ñu ngi lay laaj, Yàlla moo tontu, ñu ngi lay laaj lu ci sàngaraay carte, mooy lu ci Yàlla wax, lu ci war. Yàlla ne wax leen ni bàkkaar bu rëy la. Xam nga bàkkaar dafa am kabair, bàkkaar yoo xam ne kabair la ak yoo xam ne du kabair. Kabair mooy bàkkaar yu mag yi, yi gën a mag, yoo xam ne ñoo gën a doy waar. Yàlla cee boole sàngara ak carte. Fihima ismun kabir, bàkkaar bu rëy la. Waa bàkkaar naka la nekkee bokk ci bàkkaar yi mag yi pare dagan? Subhanallah. Te yow bokkaale sax, Yàlla fa di bokkaale bàkkaar la. Kon bàkkaar mooy lan? Bokkaale boo ko defee sax bàkkaar ngay am ci Borom bi subhanahu wa taala. Lépp loo def lu Yàlla xaraamal, bàkkaar ngay am. Yàlla jël jëmmi bàkkaar boobu nag ni mooy sàngara sax faf. Nit taxaw ne sàngara araamul, mais biñ ko laajee loolu ne ñëw ci aay bi mu leeral, nangu cee ñëw. Ndax lan? Buggul weddi Mbàkke Sakho, parewul pour weddi Mbàkke Sakho, donte moom dana xam Mbàkke Sakho firi baaxul, yàq na, sosal na Borom bi subhanahu wa taala, waaye mu bàyyi loolu moo koy gërëm weddi Mbàkke Sakho. Kon ñii fan lañ teg Mbàkke Sakho? Ñemewu ñoo taxaw comme nit ku gëm yonent, ñemewu maa weddi yonent bi. Ñoom foofu lañ toll ak Mbàkke Sakho, pour ngeen xam niveau bii. Moo tax ñu bañ ngeen trompé wu, ñoo leen Alxuraan kese nangam, ñu Alxuraan si lañ gëm, gëmuñu daray Alxuraanu karim. Benn firi lañ gëm. Amul kenn si ñoom ku wuuteeg Mbàkke Sakho muy firi aaya. Lu Mbàkke Sakho firi 100% noonu la. Firnde bi leen wan mooy dem leen ci yéen ñi jàng aaya bi Yàlla wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ngeen dem traduction français, anglais, espagnol, wolof, lépp ngeen xool loo fay fekk. Yàlla di ñaan, ñaan la fay fekk. Mbàkke Sakho di jokk. Ñoom dem nañ gis ñaan de, waaye teewul jokk ba lañ jël. Kon ndax ñoom Alxuraan lañ gëm? Nga dem tradition yi gis Yàlla mi muy ñaan, mu leen daa yoon ñaan la wax, mais Mbàkke Sakho ne du ñaan, jokk la. Nga bàyyi loolu dem wax gëm waxu Mbàkke Sakho. Kon boo jógee Alxuraan nga gëm, ban Alxuraan nga gëm? Kon bu leen trompé wu ci ñii, gëmuñu daray Alxuraan, benn jëm lañ jëm muy Mbàkke Sakho. Kon Mbàkke Sakho li nga ko def dafa ndaw ci moom, ndax yàqkat la, mi ngi xaraamal lu dagan, mi ngi daganal lu xaraam. Diine joo xam ne, diine joo xam diine boo génnee ci araamu diine, sàngara, yàmba, dorog ak xeetu yooyu gaa yi jëfandikoo, boo ko ci génnee araamul. Bismillah, jigéen mën naa futteeku, dara newu ci. Góor ak jigéen mën na dox ci mbedd ni dungu, ndax doo génne benn aaya bi yenn araam na, dara newu ci. Jigéen mën naa xeesal, dara newu ci. Yàpp mbaam garas ba mu nga xoo lekk, yàpp sax jullit ma nga xoo togg jaay ko gaa yi lekk, lekk loo xaraam, dara newu ci. Mën ngaa nekk ci terrain bi foofu football ba basket di football di julli, dara newu ci. Mën ngaa julli sax sol yëre de, war a julli futteeku ba ni dung teg nee julli. Xoolal ma yii musiba. Waa lii yëpp bu dee dara araamu ci, kon lan mooy lu araam ci diine? Kon lii dara araamul li. Kon lislam moom dara araamul. Xoolal ma comportement yu ñaaw yi yëpp, bu lislam ñëwee dara newu ci, kan lan la lislam bëgg a jàngale? Mooy lislaamu Mbàkke Sakho lan la bëgg a jàngale? Xale yi dem leen ngeen naani sàngara, tuxi leen yàmba, fóon leen dorog. Jigéen ñi exposé leen seen yaram ci mbedd mi, futteeku ba ni dumm, xeesal leen, soppi leen der bi leen Yàlla bind, ngeen changé ko. Te sa seytaane waxoon ni xala yuxayyirunna xalqa Allah, naa fexe ba ñu soppi mbindu Yàlla. Mais Mbàkke Sakho ne soppi leen dara new ci. Nga war a julli toroxlu kanam Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ne xuzu zinatakum inda kulli masjidin. Booy julli, fooy julli rek na nga taaru ba jekk, solo ba jekk julli. Mbàkke Sakho ne déedéet, ma nga ne dungu julli, mu wuuteeg li Yàlla wax. Kon kii lépp loo xam ne doon tax doomu aadama di ko ragal, di ko tiit, du bëgg doomu aadama gis ko ci ndax ñaaw, da koy fexe ne dara new ci. Bépp comportement boo xam nit bëgg koo mel, daan la mel ko, dara new ci. Booy taxaw sa kanam borom yëg toroxlu, daan la jaru ko, ndax mu nga ne dungu dungaaral. Koy taxaw ci kanam dungu dungaar ban toroxla fa am. Kon xoolal yi nga xam ni mooy tax doomu aadama mën a am ah.
Asalaamaaleykum.
Waaw, di nga ñëw après.
Mu dungu dungaaral.
Xaaral, bàyyi leen Oustaz Ba.
Wax carrément ni la loolu dara new ci. Kon loolu la ñoom Moustapha.
Bëgg neen leer ci yenn mbir.
Di ko
Live bi ay nit a ko seq, te it ñun ñëpp xam-xam moo ñu tax a ñëw fii.
kon nga Wàcc, boo yàkkamtee nga wàcc, soo yàkkamtee nga wàcc.
Boo ñu jox
Oustaz Ba bu dee wax mooy priorité.
Yow no nooy doxalee jullit du koy doxalee, parce que yow da nga bëgg a jël yëpp en charge. Ñun fii dañ fi ñëw pour laante biir.
Sëñ bi
yow ni ngay doxalee du noonu.
Doo noppi. Waaw, dama nga laayante biir ci suuf kon.
Comprendre nga? Ñun ñëpp ay jullit leen. Suñ paree pour ñëw waaye yow ngay da ngay
lii leen bëgg a nit ñi xam wan ne waa ji bis bu leen naxee muy wax ay alxuraan kese lay wax, moom Mbàkke Sakho li Yàlla wax ci laa wax yem ca, waxul dëgg. Képp ku bëgg a waru nag, jàppal ni l'islam moom li dalee Sénégal ba Indonésie, jullit ñëpp xamuñ dara ci islam, seen caay-saay bi moo xam l'islam. Nga xoolal lam la présenté mooy l'islam. Lan la présenté? Yonent Yàlla mat moo xam ni amul benn gëdd, tegoo ko fenn, def ko sax balaa avant Yàlla koy ne jàmm xërëm la woon. Li Mbàkke Sakho wax danga naan lépp lu bon, lépp lu xaram, jigéen ñi futteeku leen, góor yi dem leen ngeen woy fecc leen. Mais lii ban façon di lan la bëgg a jàngale moom? Lan yow réew boo formé jeunesse boo xam ne ci lii nga leen formé, léegi lan nga bëgg a defar yow? Lan nga bëgg a defar?
Loolu kay moom kenn xamul lu mu doon.
Kon lii lim jublu mooy yàq. Kon kii dafa ñëw pour yàq. Kii benn objectif la am, muy yàq, yàq diine, foloo xale yi, caaxalloo xale yi, moyloo Yàlla xale yi, góoroo jigéen dem leen def ci jotaayu musique yeeg ngeen tampaloo, jaxasoo, mooy Yàlla, dara new ci. Boo leen paree, dorog baa nga fa, yamba baa nga fa, sàngara saa nga fa, naan leen, jëfandikoo leen, dara new ca. Subhanallah. Kon kii musiba la. Kon kuy ñëw di défendre waa ji, damaa yow bu fekkee am nga problème xel, damaa yow, subhanallah, est-ce que réellement am nga problème xel? Kon nga xam ne lii la waa ji liggéey ci ñii ba mu jaral leen ñoom ñuy xët xët yi ngeen ngari koo dégg ma ko yaakaar l'islam lañuy attaqué wala yonent bi lañuy attaqué, boo lay may Mbàkke Sakho. Subhanallah, gàcce gëntëre lii sax Moustapha.
Jërëjëf Oustaz Aba. Mbokk yi, dama bëgg ngeen xam.
Rahmatullah Moustapha.
Bon, ñëw na kon, bismillah.
Mamadou, man photo yi man maa koy defar.
Xam jël wàllam.
Xool fa mu gën a ñaawee ma defar ko. Léegi dama laa bëgg a laaj yow Mamadou, est-ce que graisse mbaam dafa araam, Mamadou?
Alamine, nañ bàyyi Mamadou léegi. Alamine, question boobu ñu posé Mamadou laajal.